Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, rawatina suñu mbokki daara yi, leen siyaare bu baax a baax te bëgg andi lii muy xéewal goo xam ne Seexul Xaddim moo ko def, te itam bam koy def jamono ji mel nii rek moo ko waraloon, ndax fan yépp yéen a ngi dégg rajo yi ak télé yi ñuy wax feebar ba nga xam ne dafa nekk ca Siin, te nekk feebar boo xam ne day faagaagal ay nit. Kon loolu ñu war koo tudde mbas, muy feebar boo xam ne ku mu dal rek ñaar daañ ñaw ci yow njort lool. Xam nga Sénégal mu ngi def taxawaay yu mat sëkk ngir bañ jàngoro jooju dugg ci biir Sénégal. Su ko defee nag, la ca gën a gaaw te gën a wóor ca moytu ko mooy lu mel nii nga xam ne Seexul Xaddim moo ko def, ne képp ku ko jàng, incha allahu taala, bépp balaa, bépp musiba mbas moo xam ne dafa xew ci am réew, suñu boroom dana la ci musal. Loola mooy ñaari bayit yi mujj ci suuf, mu ne man xaalaxaa, ku ko wax moom bayit yii, fii zamanin wa bàyyi, ci jamonoy mbas. Mbas mooy feer boo xam ne dafa daj fépp di rey. Mu ne ko koy wax ci jamono jooju, amanahu llahu, suñu boroom dana ko wóoluloo, dana ko musal minal balaa yi, ca balaa booba. Li ngay wax nag mooy lii: bismillahi rahmaani rahim, allahu xayyun samadun wa baaqi, subhanahu zu kanafin wa waaqi, wa naxnu fi kanafihi lmaniici min kulli charrin wa azan saniici, mustamsikiina bilqiyaasi ahmada xayral anaamil muntaha wa mubtada. Loolu mooy ñetti way yooyu Seexul Xadiim wax ne man xaalaxa, ku ko wax, fii zamanin wa baa ci jamonoy mbas, jamonoy choléra, jamonoy feebar booba ñuy wax ca Siin, amanahu llahu, suñu borom dana ko musal minal balaa ca balaa booba. Kon nag na ñépp maasa xam ne loolu mooy li gën a gaaw ci mucc ci réew li nga xam ne dañ koy ragal ba kenn ku ci nekk am ci tiit ak njàqare. Waaye Yàlla na saa borom defoon na ci tawfeex ba mu yaatu lool, ndaxte ku ko wax Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Kon nag ku bëgg a mucc ci lool, na nga fexe ba jàng ko, jàng ko sa njaboot, ndax moom yomb naa mokkal. Ñetti bayit rek la ñu ci siyaar ñëpp, di ñaan suñu boroom musal na ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.